Ci Sénégal, njàkkare jaaxle jeex na. Ginnaaw ba garab yi gën ci garab bi ñëwee si mim réew, ñi gën koo xam si góor kàttan, baax lool si góor gu tële ba góor gu gaaw a àgg. Képp ku bëgg sa soxna di bég si yow saay su nekk, kër gi di ndeex saay su nekk, jëfandikool garab gii di góor kàttan, am ko lu yomb la. Numéro téléphone 77 734 26 67, 77 645 03 69. Góor kàttan moo fi nekk.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki chrétien yi, mbokki évangéline yi, képp koo xamante ni rek yaa ngi soqeekoo ci suñu maam Adam, man Pape Niang maa ngi lay nuyu te di la ziyaare, di leen ñaanal jàmm, te it di am mbégte ak xol bu sedd lool. Ku ma gis dégg ma dina xam ni wéru ma, waaye cas bi nga xamante ni moom laay ñëw tourner, amaana bi may génn sax téye nañ ma, waaye dama ni leen foog ma dem, ndax lu mu gàtt gàtt rek, lu ma tawat tawat tawat, am na ñu ma gën a sonn. Waaye may ñaan Yàlla suñu borom ci yéen ami internet yi nga xamante ni yéen a ñuy suivre, ngeen ñaanal ñu Yàlla suñu borom fëgg suñu bopp, delloowaat ñu ak suñu sago. Wax dëgg Yàlla, nii ma taxawee di wax maa ngi miir, waaye ma sant Yàlla rek, xam ni suñu borom moom mooy tege, te ku mu teg tawat moom rek ko mën a teggi. Kon ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom mu gaaw ñu ko teggi. Maa ngi masawu tamit kaa yi nga xamante ni ñi ngi may woote mënumaa dem, nañ ma baal àq, sama wérgu yaram moom mayultul sax daanaka wuyu appel téléphonique. Kon su ma ñëwee di def vidéo bi rek, dafa fekk ni dafa doon vidéo bu metti, dafa fekk dafa nekk vidéo bu sensible, vidéo boo xamante ni vidéo bu doy waar la. Waxuma musul am Sénégal, waaye man Pape Niang musuma koo gis, musuma koo gis. Dem naa ci cas bu nekk, lu nekk, cas bu nekk daal gis naa ko, waaye cas bii nga xamante ni moo ma tax a jóg ci sama tawat ñëw ngir tourner ko. Li ma ci bëgg rek mooy bonne volonté yi jàppale xale yi te jëmm Yàlla rek tax. Ñaari seex la, ñoom ñaar ñëpp ay jigéen lañ, waaye dañoo taqaloo. Allahu akbar. Musuma koo gis, musuma koo gis. Billahi lazi laa ilaha illallah. Handicap bu nekk teg naa ko bët, waaye handicap bii man Pape Niang musuma koo teg bët, musuma koo gis. Moo tax bi ñu ma yónnee vidéo bi rek, Baye Sawru dox ci ay jéego yu am solo, ndax fi mu toll nii moo fi samay tànk, moo fi sama lépp. Fépp fu ma mënta dem moom lay yebal mu dem taxawal ma fa, ndax xam naa ni moom ak Wuri ak Ahmed Sougou ak Pambay ak Mbay Kanji ak Adama Sène ak Baye As, xam naa ni fu ma war a taxaw te mënu ma faa taxaw rek, ñoom fi mu toll nii def naa ci ñoom liggéey ba mën nañ faa taxaw. Kaa bi nag ñu ngi leen ciy woo ngir jëmmi Yàlla, koo xamante ni mën nga koo faj, wool Baye Sawru rek. Mansour Ñaan mu ngi noonu ci bànn écran bi. Fu ngeen mënti nekk te jëmmi Yàlla rek tax. Ñu daal di àgg ci biir. Wax ci tey du bari ndax sama jëmm ji mayuma ko. Ñu daal di àgg ci biir.
Subak maam Yaasin Saaro, gaañi yeewul leen, timis jot na. Subak maam Yaasin Saaro, gaañi yeewul leen, timis jot na. Kuy nelaw ba timis jotee, xanaa xanaa nga mën a yeewu. Bilaay àdduna ndoxum joor la, te buy taa ma ngay ñiis. Àdduna ndoxum joor la, te buy taa ma ngay ñiis. Watu ndaama na laaw dégg léegi léegi, ay waay doom yaay tey lu leen.
Yow da nga leen di boot?
Déedéet, mënuñoo boot. Mënuma leen a boot. Dama leen di gàddu rek. Bu ñu jógee fee ba tey, wallaay bi ma tëddoon ba tey jógul ba ma ñëwee ba tey.
Alhamdulilah, ñoo ngi santaat Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala, tey julli ci sangu-sang yi Seyduna Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey rek ñuy ñaan Yàlla suñu Borom, képp koo xamante ni seetaan nga vidéo bi te Yàlla tax, ñu ngi sàkku ci yow nga jàppale njaboot gi te Yàlla rek tax. Seen dundin metti na, surtout téye bi nga xamante ni ñu ngi koy téye xale yi, ñaari nit yu taqaloo. Man Pape Niang maa ngi koy soog a gis, te li ma ci gën a yéem mooy ñaari xale yi ñoom ñëpp a soj. Mu mel ni bu kenn ki sojee, keneen ki tamit day soj. Mu nekk loo xamante ni suñ Borom moo yéeme. Yàlla suñ Borom saay su nekk mi ngi ñuy fàttali boppam. Yàlla suñ Borom saay su nekk mi ngi ñuy won boppam, di ñu xamal ni lii moom rek moo sañ, moom rek moo sañ, moom rek mooy ki sañ. Kaa bu nekk di nga ko gis, foo marabu yi wax ci ba mu des kaa bi. Lu waay dëgër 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 fit, du woo bàyyi sawru mukk ni ko indi leen xale yi ma faj leen. Ci côté, maanaam ci côté ñi nga xamante ni mooy faux marabu yi nga xamante ni rek ñooy nekk ci dëkk bi di naxaate. Soxna si, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Mbaa yaa ngi am?
Jàmm rek kay.
Noo tudd?
Man Aïssata Ndiaye.
Aïssata Ndiaye, xale yi kañ lañ juddu?
Ñu ngi juddu temps màggal bi. Ban bis la sax? 4 septembre.
Sept mois de septembre lañ judd.
Waaw.
Kon daal xale yi amaguñ 4 weer.
Amaguñ 4 weer, des na tuuti rek.
Des na tuuti. Tey xale yi bi ñu juddoo ba léegi nii lañ mel?
Nii la ñu mel. Juddu nañu am keres lu mot 2 fan sax loo xamante gisuma leen ndax taluma leen woon. Seen yaay daa sonn. Bañ ko opéré, nekk na fa keres lu fee lu mot 2 fan ba mudd.
Xaar.
Moo leen yor keres, moo ñëw mu ne: "Waa yéen xale yi juddu ba am 2 fan, kenn gisul seen mbokk." Ma ne ko yaay ji de daa sonnoon ba ñu opéré yaay ji ba tey. Man yaay ji rek laa xalaatoon ndax Yàlla na mucc, ndax dafa sonnoon ci ëmb bi. Moo tax ñu ne waa kaa leen dem ngeen xool seen doom yi kan xanaa. Ñu daal di àndandoo, yaay ji soox ba keres, ñu xool leen, waaye man egguma, gisuma leen. Xanaa judd nañu ba am 15 jours yoo xam ne man teguma leen bët. Ma mujj ma ne leen: "Waaye yéen moom du ngeen ma woon man maam ji nga xamante ne maa yor yaayam ba Yàlla def lii, ah ma gis leen." Ñu ne ma déedéet, papa ak yaay dong ñoo leen di gis. Seen papa dooleem bariwut, maçon la, bu liggéeyee 2 fan dina toog lu mat 8 fan du liggéey. Fan yee paase xaj da koo màttoon. Bu xaj bi màttee laa la wax, ñu nekk di daaba daaba pour lu mu pikiiroo ak lu mu kii yëpp. Bu ko defee ñu di taabi taabi, ñu jënd meew di ci jox ba ci kanam ba amatuñu, mujj may jënd meew bitig bii ma leen di jox.
Ndax meew bitig bi baax na ci ñoom?
Baaxul de, dafa mujj ñu seere. Kii balaa moo dem duus day nalu nalu nalu, ma dimbali ko bu demee duus day ànd ak deret muy nàcc. Ma mujj ma ne xam naa ne meew bitig bii baaxul ci xale yi.
Mais tey lan la la def le fait que rek xale yi juddu nañ taqaloo keroog bi nga ko yëgee en tant que maam, lu mu la def?
La def maa metti. Man kay damaa jooy bi fi mu ne ba desetuma rongoñ. Fi mu ne nii sama xol bi dafa wow koŋ, coono wala leeral ak yonent bi. Ba ñu wàccee hôpital ba tey, bu yaakaar ne dara dugg na sama gémmiñ. Yàlla seedal kii jëndal nañu ndekki de, wóor na Yàlla dama cee mos tuuti. Ba tey mburu baa nga ne tegu, lekkuma ko. Biir bi daa fees, mënumaa lekk, mënumaa naan. Fi mu ne nii mënumaa yendal, mënumaa fanaanal. Su ma tëddee sax sama nelaw li ma tëdd nii de, maa ngi yënd, maa ngi tëdd de, waaye du ma nelaw ba yandoor. Yàlla sedd na ko. Damay baagante di dem di ñëwaat di xool xale yi ndax kii mun leen a téye.
Xale yi lan nga jàpp ni jamono bi moom la ñuy jooy?
Li ñuy jooy mooy takkaloo bi ñu takkaloo te bëgg nañoo séparé wu, waaw.
Ndax hôpital wax nañ leen mën nañ koo dindi?
Ah, keroog ba ñuy waxee ne dañuy def rajo bi, ñu ne rajo bi dafa cher.
Léegi nag ma ne rajo bi dafa seer, ñu ne ma rajo bi dafa seer. Ki nga xam ne major bi nga xam ne moo kii, mu ne ma rajo bi dafa seer ba xam ne man mi liggéey ci hôpital bi sax mënuma koo fay. Il faut social jàpp si ñu préparer pour ñu def rajo boobu, te ba rajo bi balaa ñu koo def ba ñu am 6 mois ñu xaw a dëgër tuuti. Suñ dëgëree nii ñu doog leen defar rajo bi, ñu mun a seet fan la ñu bokk. Fekkente ne res la ñu bokk, du leen mun a séparer. Fekkente ne kii bi xol bi la ñu bokk, du leen mun a séparer. Il faut rek ñu préparer jàppale leen, ñu jéem ndax dinañu mën a seet ñu leen jàppale ba mu dem Europe, ñu jéem leen a séparer. Waaye ñun moom duñ ci mën dara. Keroog bañ ko waxee, xolu yaay ji dafa mel ni yaa ko jam paaka, mu commencé yëg-yëg xol di metti, commencé jooy. Man tamit sama xol tooy, ma ne ko bàyyi li ngay def, yaayam gaañu lu yàggul, daaw rek la yaayam gaañu. Waaw, léegi nag man sama wàllu bopp, wax dëgg Yàlla, bàjjenam la. Ma xam ne lii ndogal Yàlla la, kenn mun si dara, Yàlla rek moo ko mën, ma am sañ-sañ moo ko mën a def. Waaye man sama wàllu bopp, su ma sañoon tey jii Yàlla séparé xale yi, ñu am jàmm, yaayam am jàmm, am jàmm. Tax tey jii ñun ñëpp bokk yërmaan bi, waa kër gi yëpp yërëm lañ leen. Saa bu ñu demee ñuy laaj xale yi, ñuy ñëw xool, mun ñu si dara. Waaye man sama wàllu bopp, su ma sañoon.
Wallaay ndeysaan, metti na. Lu metti yàgg na ci àdduna, lu metti yàgg na lool ci àdduna. Dégg ngeen ko ni mu ko waxee, xale yi ndeysaan. Man wax naa ko ba tàyyi, nee naa Sénégal nañuy bàyyi di wax ni munta nekk, nañuy wax rek ni mënuñu ko, ndax suñ borom daa nekk koo xamante ni li tax mu tàggat sunu jëmm yi ba ñu indi ñu ci kër gi. Xale yi juddu nañ ba am 4 weer, daanaka ndimbal bi ci war sax amuñu ko, ndax dégg nga seen maam nu mu ko waxee, seen yaay di xale ba noppi, xale yi kenn mënu leen a boot. Buñ leen di yëkkati, ñoom ñaar ñëpp la ñuy boole yëkkati. Lii de, ku mu delloowul sa xel ci Yàlla, ku mu la taxat a jël sa alal def ko ci Yàlla, jaamoo ko Yàlla, na nga xam ne àdduna bii ñu nekk day jeex. Yow mii fi ñëw da ngay jeex. Fexeel a jeexal sa dund ji ci ki dul jeexal dara, muy Allah subhanahu wa taala. Seen alal ji ngeen di jël di ko baatare ci caaxaanukaay yi du leen jariñ dara ëllëg yomal xiyaamatul akbaru. Seen alal ji ngeen di jël di ko def fu Yàlla gërëmul du leen jariñ dara ëllëg yomal xiyaamatul akbaru. Jël leen seen alal yi ngeen jaamu Yàlla ci jaamam yi te Yàlla tax. Ñii day ku leen xool bu ñu waxul rek nga xam ne soxla nañu ndimbal. Ndax kër gi ngeen dëkk yéen a ko moom?
Déedéet.
Da ngeen fee luwe?
Déedéet, borom kër gee ko moom, paa bi moo ko moom. Su borom papa yi ñi mooy taaw. Waaw.
Tey bu fekkente ni xale yi maanaam taxawaay bi ci war dëgg defuñu ko, ndax jàppoon ni bu ñu màggaalee nii dinañ sonn?
Dañu sonn trop, ba nii sax sonn nañ, ndax ni ñu mel nii xam nga ne metti na.
Xale yi nuñ tudd?
Kii Adama ak Awa.
Ay góor lañ wala ay jigéen?
Ay jigéen lañ.
Ñoom ñaar ñëpp?
Waaw, ñoom ñaar ñëpp ay jigéen lañ.
Ndax tudd nañ leen comme niñ koy defee?
Waaw, ba bis bi delsee tudd nañ leen ne keres, waaye defuñu dara.
Ba léegi rayaluñ leen gàtt?
Déedéet, reyaluñ leen gàtt, defuñu dara.
Ndax mën nga ñoo wax xale yi jamono bi yan jafe-jafe la ñuy jànkonte?
Ah, jafe-jafe liñ jànkanteel mooy taqaloo bi ak yenn saa yaram bi tàng jër jër jër. Ah, bu ko defee ñu ta dajale waat lu ñu taabi taabi, kenn ku nekk daal di def sa loxo, ñu dajale, ñu dem encore pharmacie jënd sirop bi. Yenn saa sirop bi day jeex, ñu dem renouveler ko. Yenn saa ñu dem noonu rek expliquer pharmacie bi, mu daal ñuy jaay noonu sans ordonnance, waaw.
Ñu dégg, ñoo ko déggandoo ñun ñëpp. Bi ko Baye Sowru déggee ba léegi amatul jàmm, amatul toogaay, amatul képp ku mu xam ngay bonne volonté. Baye Sowru yóbbul na la vidéo bi, waaye ñu ngi sàkku ci képp koo xamante ni maanaam da ngay jóg nag bëgg a politiser njaboot gi, ay waaye na nga seet ci Yàlla, xam ne Yàlla gëmul nelawul, suñ borom mooy borom bët bu màgg bi.
Lu waay di def yaakaar ni Yàlla xamul, Yàlla xam na lépp. Mu mel ni Baye Sawru defoon na benn vidéo bu ndaw ci TikTok bi, waaye numéro biñ ci dugal dañ ci juum. Njuumte giñ ci def nag, am na ñu baree bari ñoo xamante ni ñi ngi woote ci numéro boobu di ci yónnee xaalis. Ñoo ngi sàkku ci ñoom numéro bi nga xamante ni yónnee nañ ci xaalis te mu jeexee 6. Dañuy bañ a bamtu numéro bi ci biir vidéo bi, ngeen jàpp ni boobu la ñu war a dugal xaalis bi. Mais képp koo xamante ni vidéo TikTok bi yónnee nga ci sa xaalis te numéro bi jeexee 6, ñoo ngi sàkku ci yow nga dem retirer ko, xam ne ki tax nga yónnee ko jotu ci. Ñu daal di woo ki nga xam ne mooy waajuru xale yi, moom tamit yan jafe-jafe ak métit wi nu mu koy dundee, ngir bonne volonté yi jàppale ko te Yàlla rek tax. Maa ngi sant bu baax di gërëm waa ànd taxawu ñu wéradi Cincinnati, Ohio. Seen taxawaay ci sama jëmm ji rafet na. Waaye maa ngi sant bu baax waa groupe Def te Yàlla rek tax Michigan, di am mbégte ci sama mag ji nga xamante ni yegsi na Sénégal, muy soxna Ndeye Fatou Diop, Greensboro, North Carolina. Incha Allah di ngeen ko gis ak taxawaayam, macha Allah. Soxna si, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Naa ngi delloo ziar.
Tur bi nan la?
Yacine Ndiaye.
Yacine Ndiaye, keroog bi nga wanee lor nga dem hôpital, ba nga defee écho ñu ne la ñaari seex nga ëmb, ndax waxoon nañ la ci bi nga ëmbee seex yi dañoo taxaloo?
Waaw, waxoon ne ba ma defee écho waxoon nañ ma seex yi dañoo taqaloo.
Ndeysaan. Waaw. Keroog lan nga yëg en tant que yaay?
Lu metti, ndax jour booy génn clinique bi ma doon def écho sax, xaw ma sax fu ma ne ba kii médecin mu ne li war leen ko da booy dem da ngaa war a am koo àndal. Waaw.
Kon daal bi nga ëmbee, yow ci sa bopp xamoon nga ni ñaar ñi nga ëmb dañoo taxaloo?
Waaw, xamoon naa ko, waxoon nañ ma ko.
Mu mel ni loolu nga xamante ni moom moo ko dal moom soxna si, naroon naa dal ay triplé yoo xamante ni maa ngi leen doon taxawu, muy Fatmata Diallo, amoon ay triplé fële ca Caaroy. Bi mu defee échographie hôpital ba wax ko ni ko boo amul taxawu dëgg, sa doom yi buñ juddoo dañuy taqaloo. Waaye ak ami internet yi ak bonne volonté yi jàpp ngeen ci te Yàlla rekk tax, ba ñooñu xale yooyu juddu nañ ba mucc ci jàmm, ba mu jël benn xale bi tuddee ko sama rakk ji di Baye Sawru. Yàlla na Yàlla guddal seen fan. Ginnaaw si loolu, soxna si, keroog ba xale yi juddoo, ndax voie normale lañ jaar wala dañ leen a césarienne?
Dañoo césarienne.
Biñ la césarienne, xale yi juddu ci jàmm, keroog bi nga leen gisee, sa xol ci lan la dem?
Danaa delloo lépp ci Yàlla rek, xam ne ndogal Yàlla la, Yàlla moo ñu bind, moo leen bind. Lu mu kii rek ñu xam ne Yàlla moo leen bindee noonu.
Ndax tey am nga yaakaar ci Yàlla ni xale yi bis dana ñëw ñu tàqali ko?
Am naa ci yaakaar ak képp ku ma dimbali rek. Xanaa yëkkatee ndey la noonu rek. Ku jooy ku ne gën, ku jooy ku ne day yee moroom ma fekkee day nelaw. Dañuy ko kenn ki day jug sax, day yeew commencé jug pour jug pour nañ ko yëkkati. Bu la seen di la aji loxo pour nañ ko dimbali pour yëkkati ko. Muy lu met lu doy waar. Parfois da nga leen di yërëm ba ci kanam nga kiwaat leen. Ndax nii ñuy mel ñoom ñaar.
Mu mel ni bu kenn ki feebaree, keneen ki day feebar.
Waaw, bu kee feebaree day wàll ka ci des, ndax ñoom ñaar ñoo bokk, ñoo ànd lépp. Bu kee sojee wàll kee, lu dal kee dal kee.
Mu mel ni tey sonn nga ci lool, ndax mën nga ñoo wax yan coono nga daj ci xale yi?
Sonn nañ ci lool moom. Yóbbu hôpital beeg lu ne daj nañ ko ci.
Ana seen papa?
Seen papa mu ngi fi.
Mbaa mu ngi ci jàmm?
Waaw, mu ngi ci jàmm bu baax.
Seen papa keroog bi mu yëgee ne xale yi dañoo taqaloo, keroog lan nga ba nga ko waxee, nan la ko déggee?
Lu ko metti ba mu bés ka mu dañ dellu mu delloo lépp ci loxo Yàlla rek, mu xam ne Yàlla mooy dogal, moo sàq ñëpp, moo sàq xale yi.
Tey sa xamanteeg Baye Sawru fan la tàmbalee?
Sama xamanteeg moom.
Sa xamanteeg Mansour.
Waa kii nii abi kii nii li ñuy wax abi Mbeng moo ñu amoon fu ñu demoon fee ci seen réunion, fa ñu daje faak moom, mu gis xale li ñu mel, ci la ko yónnee Seynabou Mbay. Seynabou Mbay ñu daal koy jottal ba mu yem ci loxo yi Mansour mii pour mu mën ci mu ñëw def ay taxawaay may jéegoom yu baax, ndax saa bu ñu dem hôpital moo ñu yóbbu, liñ ci war yëpp moo koy def. Ñoo ngi koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla taxaw ci barke Seydina Mohamed.
Barke Seydina Mohamed. Xale yi jamono bi lan ak lan lañ gën a soxla fi mu toll nii?
Luñ gën a soxla xanaa tàqali ko, ku nekk dem seen, ndax ku nekk day xëcc pour jug dem yoonam, ndax laana bi ñu laan da leen a déranger ñoom seen jëmu bopp, mu déranger ñun tamit. Sañoon daal ñu dimbali ku ne ba ku nekk dem sa soxla.
Bu ñu sañoon ñu dimbali kenn ku nekk ci ñoom ba kenn ku nekk ci ñoom delluwaat Ci li nga xamante ni moom moo di soxlaam. Wax dëgg Yàlla, mu nekk lu am solo bi nga xamante ni ñoo ngi ñëw nag. Wax dëgg Yàlla, docteur yi nga xamante ni ñooy ay pharmacien nekk foofu ca diwaanu Kaolack, ñu jiital ci docteur Ndeye Fatou Ndiaye ak ki nga xamante ni mooy docteur Fatou Mata Traoré Assane ak ki nga xamante ni mooy docteur Fatou Ousmane Niass ak ki nga xam ne mooy docteur Baro, docteur Jeanne Diaw, docteur Makhtar Baro ak ki nga xamante ni moom mooy docteur Barham Thiam. Wax dëgg Yàlla, def nañ ci liggéey bu am solo démb. Ñu yëkkati meew bu doy, wax dëgg Yàlla, jox ma ko ni ma: "Sëñ Pape, defal ñu ko fi Yàlla gërëm te Yàlla rek a tax." Ay triplé moo ko tax a jóg, waaye képp koo xamante ni rek sunu borom tudd na ni dina naan ci meew boobu noonu, dinañ ko indil ci meew moom noonu. Waaye di sant bu baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla, ki nga xamante ni moom mooy docteur Mbaye Guèye. Wax dëgg Yàlla, moom tamit ñu ngi koy sant bu baax a baax. Barham Thiam moom nekkul pharmacien, mais moom commerçant cosmétique la yor. Bi nga xamante ni soxna Ndeye Fatou Ndiaye wax na ko ko, dafa yëkkati grosse couche jox ko ko, ni ko: "Da ngeen di jaamu Yàlla rek, jaamu naa Yàlla man tamit." Ak wax dëgg Yàlla, monsieur le maire bu Kaolack Ndangaan jàpp ci don yooyu noonu te Yàlla rek tax. Ñu jël ci benn keesu meew jébbal ko ki nga xamante ni mooy soxna si, ngir mu jox ko doomam yi, ngir mu muccal leen ci meew ci boutique, muccal leen meew ci jëndantu. Wax dëgg Yàlla, te ñaan nañ Yàlla vidéo bi bu dawee, képp kuy bonne volonté mu jàpp ci te jëmmi Yàlla rek tax. Numéro baa ngi noonu ci bànn écran bi. Bu leen xeeb seen dërëm, bu leen yéem seen dara, na ñëpp jàppale njaboot gi. Képp koo xamante ni mën na ci dara ngir xale yi tàqalikoo, na ci jaamu Yàlla te Yàlla rek tax. Képp koo xamante ni mën na yëkkati ñaqam ngir wàññil leen lu jëm ci meew, wàññil leen lu jëm ci couche, jëndal leen sax ravitaillement, muy dund gu sotti, dund goo xamante ni wax dëgg Yàlla, xale yi li leen dal rek dafa metti, ndax kenn ku nekk ci ñoom, wax dëgg Yàlla, metti na ba ci kanamu Yàlla. Dañuy woo ki nga xam ni mooy Baye Sëwru, moom mi nga xamante ni moom lañ yëkkati liggéey bi lépp teg ko ci loxoom ngir mu taxawu njaboot gi ni mu ko daan defee, def ko ci Mariama Badji, ni mu ko daan defee, def ko ci mboolem kaa boo xamante ni jébbal nañ ko ko. Ñu ngi ñaan ci Yàlla suñ boroom, yal na Yàlla gërëm képp ku jël sa ñaq tàbbal ko ci liggéey bi te Yàlla rek a tax. Ñu ngi leen di sant te di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla suñ boroom, Yàlla mi am fay te képp ku mu fay dootoo soxlaal kenn. Yàlla na leen Yàlla fay te ngeen ñaanal ñu bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñu kaa bi ñu ngi ciy woo, wax dëgg Yàlla, ki nga xamante ni mooy Pape Saliou Sy social, nekk jàmbaar, nekk kuy dox ci bénévole, nekk koo xamante ni liggéeyal Yàlla rek moo ko ñor. Man gëm naa ni sax ak Pape Saliou xale yi dinañ dem bitim réew ngir ñu faj leen. Nañu daal di déglu Baye Sawru.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu dellu santaat Yàlla suñu borom bu baax a baax, tey nangu ay dogalam, comme ni ko Baye Pape waxee. Wax dëgg Yàlla, noonu rek la amee. Di wax ne lii de, damay wax ni su fekkee mës naa am ci Sénégal, man de maa ngi koy door a gis. Daan nañ ko gis ci yeneen réew, waaye bu dee ci Sénégal moom, man maa ngi ko fiy door a gis. Wax dëgg Yàlla, seex yi day seen dundin nekk dundin bu metti. Li nga xamante ni moo ma ci touché woon ba taxoon ma jógoon ñëw defal leen vidéo TikTok, mooy dafa am ñu ko dugal Facebook. Ci lañ ma woo, jox ma numéro boobu, ma jokkoo ak ñooñu. Waaye xamaloon nañ ma ne ma bis boobu bi jokkoo ak yaayu seex yi, dafa waxoon ni moom soxna si wax na ma ne moom 20 la yoroon, moom la dem jëndee meew ci bitig yi, xóoyal ko, boole ko ñaari doomam yi. Looloo taxoon ci jamono boobu Baye Pape tëdd tawat, ma xam ne lii lu urgent la, lu munul xaar la, ma jóg ñëw. Te effectivement bi ma ñëwee noonu laa fekkee situation bi, mu nekkoon loo xamante ne lu metti la. Damay wax ni ci néeg bii ngeen gis ñu tëj fii mooy néegu yaayu seex yi. Bu ngeen gisee vidéo TikTok bi, di ngeen xam ne ci néeg bii lañ ko defee. Moom xale la, Yàlla teel koo nattu. Li nga xamante ni maa ngi koy door a gis ci Sénégal, ci moom la ko Yàlla suñu borom jaarale. Mu nekk xale, mooy wax ni teel a dund souffrance. Kii de gisuma ko bi muy ëmb, waaye xam naa ni daj na ci ay coono yu metti. Wax na ci làmmiñu boppam ni li ci gën a metti mooy bis bi nga xamante ni xale yi ñi ngi war a gane jamono, bis bi xale yi war a juddu. Maa ngi wax ne xale yi de, ku leen xool xam ne ñii mënuñoo jaar voie normale. Buñ leen di césarienne tamit, césarienne bu metti la ñuy def seen yaay. Ba barki dem bi ma fi ñëwee di ko laaj rek, mi ngi may wax ne ma Ba léegi sax opération bi moom léeg-léeg sax dina ciy faral di yëg métit. Loolu lépp li ko sabab rek mooy ñàkk li nga xamante ni moo di xéewal, ndax bu ko amoon day dem hôpital di def ay rendez-vous am, di saytu wér-gi yaramam moom ci boppam ak wér-gi yaramu xale yi. Mu nekk xale waaye di dund nag dund boo xamante ni wax dëgg Yàlla metti na lool. Néegam bii bu ñu ko tijji woon, lépp li jigéen di am moom da koo ñàkk. Matelas rek moo nekk ci suuf néeg bi, ay zinc la ci kaw. Ma wax ni maa ngi woote ndimbal ak yërmande mu jëm ci wayjuru seex yi ak seex yi. Képp kuy doomu aadama, képp ku seetaan vidéo bii, bu dee 10 dërëm la fekk sa poos, jaayante ko ak Yàlla te jëm Yàlla rek tax, nañu ànd taxawu xale yi. Ñii de yéen la Yàlla suñu borom nam ma liggéeyloo ci xale yi, moo tax ma wàcce lu mel ni fii ci suñu réew di Sénégal. Sénégal pays de la teranga, nit ñi doon ay borom yërmande. Wax dëgg Yàlla, bi ñu partagé vidéo bi nga xamante ni mooy vidéo TikTok bi, amoon yéene jaam Yàlla yi réagir ci comme ni ñu ko defee ci yeneen cas yi, ba ñu jaar fa satisfaire leen, changer seen dundin te Yàlla rek tax. Yéene boobu lañ amoon, waaye Yàlla dogal ñu juum ci numéro bi. Waaye incha Allah vidéo bi ñu dugalaat dinañ ci dugal numéro normal bi, mu nekk 77 151 76 93. Loolu mooy numéro bi nga xam ne képp koo xamante ni doomu aadama nga, woo nañ la ci ndimbal ak yërmande. Xale yi de, bu ngeen leen xoolee xam ne li ci dal xel dëgg mooy ñu génne leen réew mi, yóbbu leen ci biti réew. Bu ñu amee ku leen mën a jël en charge, tàllal nañ ci jaamu Yàlla yépp loxo, dimbali leen ñu te Yàlla tax, jël xale yi en charge ak seen yaay, yóbbu leen bitim réew. Gëm nañu ni foofu de bu ñu fa demee dinañ leen tàqale ci jàmm, ndax xale yi de ku leen xool xam ne li ñuy doon doon ay xale bëgg nañoo dund. Démb bi ma fiy ñëw, benn xale bi moom day bëgg a jóg. Xale yi bañ juddoo ba léegi mosuñoo jaaxaan, bañ juddoo ba léegi mosuñoo dëpp, benn façon tëraay rek. Ma ñeewantal lool seen maam. Ànd naa ak ñoom tournée, seen maam moo leen di gàddu. Xale yi kenn mënu leen a bopp, kon ni ko Baye Pape waxee, gàddu bu metti la leen di gàddu. Seen maam ji soo ko xoolee xam ne gëj na nelaw. Wax na dëgg, ànd nañu tey, ñi mu àndaloon ñëpp ndekki nañ, lekkul li ñu ko jëndaloon te nee nañ ma gëj naa lekk. Seen yaay ji tamit ku ko xool xam ni xelam xolam neexul. Tey yéen jaamu aadama yi, yéen a mën dimbali famille bi ci souffrance bi jéggi dayo bii ñuy dund. Waaye maa ngi wax ni ay ko ci jàpp, jël sa alal dugal ko ci ba ñu yóbbu xale yi, moo xam fii ci biir réew mi la wala ci bitim réew, ba ñu séparer leen, ñu mettre leen en l'aise ba kenn ku ci nekk continuer dundam. Xale yii di fo, soo leen xoolee ñoom ñaar dem ba mu fi ñëw, dama lay xam ne ñoom dañuy fo, kon ñoom de bëgg nañu dund. Xale yi bëgg nañu dund te lii leen dal teguñu ko seen bopp. Moo tax ñoo ngi woo ñëpp ci ndimbal ak yërmande. Na ñëpp jóg, na ñëpp jóg te Yàlla tax, na ci ñëpp def seen ñaq te Yàlla tax, ñu mettre seen yaay ji en l'aise, taxaw ci nag jëlee xale yi fii, génne leen réew mi ngir dem séparer. Lépp luñ leen laaj, xam naa ne lu mu mënti doon xéewal rek lay doon. Na jaamu Yàlla yëpp jaayante seen ñaq, ñu dajale ko te Yàlla rek tax, mën a accompagner xale yi ngir ñu dund, sauver leen ñoom, sauver seen yaay, waaye sauver seen maam ji te jëmmi Yàlla rek tax. Ci diggante bi maa ngi sàkku ci képp koo xamante ni mën ngaa jaayanteel seen yaay ji, lal bu muy dalloo amu ko, matelas bu baax bu muy tëdd amu ko, armoire bu muy def ay yéreem amu ko, loolu yëpp amu ko. Muy dund souffrance bu jéggi dayoo, di massawu coono bu baax a baax seen maam. Ànd naa ak moom, gis naa ko ni muy doxe, nanguwul sax seen bàyyi xale yi ak seen yaay. Moom moo leen di gàddu hôpital bi tey, li ñu wër lépp li muy bari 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 fi mu leen, moom rek moo leen gàddu, moom rek, ndax seen yaay ji kat dañ koo tere yëkkati lu diis wala liggéey liggéey bu diis, ndax opération bi lañ ciy xalaat. Kon nag ñoo ngi woo waa fondation Soxna Bali Muntaxa te jëmmi Yàlla rek tax. Ñoo ngi ciy woo waa fondation bu Soxna Noreyni Solidarité bu suñu yaay Soxna Fatou Guewel Diouf, di ci woo képp kuy doomu aadama, képp kuy defkatu lu baax fii ci biir réew mi ak ñi ci bitim réew. Na ñëpp jóg ñu taxaw dimbali xale yi te Yàlla tax. Te am nañ yaakaar ci ni vidéo bi bu dawee, bu ngeen ko seetaanee, def ci seen ñaq, wallahi azim, lépp lu ngeen bëgg ci xale yi danañ ko am incha Allah. Tàllal nañ jaam Yàlla yëpp loxo. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ak saa yakun, comme ni ko Baye Sowru waxee, xam naa ne fii la ñuy wàccee kàddu yi. Tey sàkkuwaat ci ñëpp rek ñu ñaanal Pape Niang, suñ borom fëgg suñu bopp, delloowaat ñu ak suñu sago, ndax day fii ñu toog nii di wax, walaay ñu ngi yëg métit bu tar bu jéggi dayoo ci suñu jëmm ji. Waaye Di sant Yàlla rek, alhamdulilah. Di sant Yàlla rek, alhamdulilah. Tey di leen sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla képp ku mën a jàppale njaboot gi, képp ku mën a taxawu famille bi, képp ku mën a dimbali xale yi. Bañ fi ñëwee ba léegi amul kenn ci ñoom ku noppi. Xam ngeen ni lii metti na, ngeen ni lii, xam ngeen ni lii metti na. Maa ngi sàkku ci képp koo xamante ni seetaan na vidéo bi, mu partagé ko te jëmmi Yàlla rek tax, ngir bu fekkente ne amuloo loo ci def sax, yaatal ko rek, ndax koo tax mu def lu baax, lépp lu mu def ci lu baax, sunu borom dina la ci fay ak yiw. Kon ñu ngi leen di santaat bu baax te di leen gërëm, di ñaan Yàlla suñu borom, yal nañu Yàlla may tawféex ak taysiir. Saadatu Daarayni ànd taxawu ñu wéradi TV, la solution des personnes démunies. Jërë ngeen jëf.
Mbokki Sénégal, njàkkare jaaxle jeex na. Ginnaaw ba garab yi gën ci garab bi ñëwee si mim réew, ñi gën koo xam si góor kàttan, baax lool si góor gu tële ba góor gu gaaw a àgg. Képp ku bëgg sa soxna di bég si yow saay su nekk, kër gi di ndeex saay su nekk, jëfandikool garab gii di góor kàttan, am ko lu yomb la. Numéro téléphone 77 734 26 67, 77 645 03 69. Góor kàttan moo fi nekk.